Dikkati naa moo xam ngeen ku nu woo Tribune yéen kay naan man Ahmed Diallo la ñu woo, mooy coordonnateur national yu gox yu bees. Moom Ahmed Diallo day ma nga woon ca Jomaay président. Yéen kay bi naan man ma nga roñ roñi kay gàddu ay dëba sama ki kaakaam démissionné fa Yàllaahu. Waaye Ahmed Diallo nga naan leen woo ngeen ma nag ma wax ci Conseil constitutionnel, toog leen tey nag laa leen di wax dëgg-dëgg lan mooy rôle bu Conseil constitutionnel. Ahmed nga naan leen rôle Conseil constitutionnel day tegal sa baaraam, nekkul nag nguufaan ci kaw nguur, jox ko gët, jox ko nopp, jox ko tànk, jox ko làmmiñ, fu mu ne awal nga aw, lu mu ne waxal nga wax déet. Conseil constitutionnel kay du pour servir nguur, dafa taxaw kay ngir freiner nguur. Ndax nag loo ci manti dégg, yenn saay na nguur jël dogal yoo xam ne arrangement boppam la, conseil ba nag da ko naan kon déet bu mu jëm kaw, mënta nekk te du nekk. Kon conseil bi nag bañ nguur di juum wala nguur di jël dogal yoo xam ne àndut ak cartam, moo tax mu naan kon taxawal, mel ni ku yor sab frein naan kon fii la. Yéen kaay des média bi naan man tension ah, moom ameta nga naan keroog ba nu ñëwee ci nguur ak tey, texte yu Pastef yi ma ngay wadd benn par benn, te lépp nag ci inconstitutionnalité lay daal di waddee. Te fii mbir yu toll nekkul présomption d'incompétence, ab constat la. Ndax nag laam-laameeti ne mën nañ wala mënuñu, lii kay moom jeex na ci réew mi abana. Constat la goo xam ne mënees na ko laal teg ci loxo, mënuñ juridiquement, mënuñ te comprendre uñ dëgg-dëgg lan mooy république. Lii la Amet wax. L'Observateur naan maan loo ci man ci dégg, moom ministre de la Justice day mi ngi taxaw ci kanamu pression ba mar day taali. Moom Ousmane Diagne dafa woote woon rupture, promettre ko promettre yi tëdd njaaxaanaay fayal laaxu, waaye fi mu toll nii daal naj gi pression gaa ngi mel ni tulleeg màlle fayal laaxu. Yéen kaay bi naan maan bul dem de, ndax l'enquête daal fas na yéen a tàmbali ci violence politique yi nga xam ne diggante 2021 ak 2024 la am ci réew mi. 65 ci plainte déposé nañu leen te ay victime ñoo leen daal di déposé. Seydi Gassama def révélation yu doy waar, moom directeur exécutif bu Amnesty International fii ci Sénégal, naan amul genn raison goo xam ne mënees na ko teg ba l'enquête yi ma ni la du dem ba ca cappaandaw ga. Ndax nag loo ci mën ci dégg, justice bu réewum Sénégal am nay moyen topp lii, lijjanti ko, lañ bët ko ba xam fu wànnante mujjee ki gëtam. Waaye daal fan la mbir yi daal di mujjee? Waaye Cheikh Wade mii nga xam ne ci live lañ ko faatee ci Parcelles Assainies, ngeen ni kenn mënul leeral faatoom gi mënta ne. Pape Abdoulaye Touré barki Dembo Ndiaye, image yaa ngi fi. Ab juboo national nag buñ koy wax, lal ko nag ci crime yoo xam ne yu graaw la. Seydi naan man noo laay wax, ay spécialiste yu droit pénal ña nga sëgg nag koon ci infraction yooyee nga xam ne ñu ngi koy tuppulu, ndax mënees na cee ni niib nit, waaye tam leeral la nga xam ne loi d'amnistie bi daal mel na ko ci nguufaan. Tension ah, yéen kaay bi naan maan lu sàllar ñi ko gi bari bari, bu leen fàtte ni loi d'amnistie bi mi ngi fi, te boo moytuwul nag mën naa doonu frein. Le Quotidien naan man en tout cas justice ci boppam moo nekk ci réew mi ci état de choc boo xam ni maar day taal yi, greffier yaa ngi ci gréew, juridiction yi daal di taxaw ba maar day taal yi, avocat yeeg ñi nga xam ni ñoom la ñuy àtte fi mu ne mënuñ ci dara, sa ngéem lañ daal di def. Activité commerciale ak notariale yi perturbé wu, ay réquisition def nañ ko te gouvernement gee ko def. Fi mu ne nag dawu ca lenn ba daal di téye ay salaire gouvernement gi dawu ko ci leer daal la gouvernement gi woote ci mim réew. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu moom Xalifa rappeur ba ci cellule am ca Rëbës ma ngay wax ak gaa yi. Xalifa nga naan dafa jàpp ne dañu koo wor, te ma ngay naqarlu keroog ba Ousmane Sonko ñëwee ca kasob Rëbës ba te xoolu ko, te ma nga naan la ma doon wax lii lépp alerte laa doon def de, nekkal fi Pastef, waaye daal dafa mel ni tey jii bàyyee nañ ma sama bopp. Yéeni kaay des média bi mel ni ku naan man kan bàyyeewul boppam kay mooy Badara Gadiaga, ma nga naan man autorité yaa ngay jaabante ca Rëbës ba maar day taal. Yéeni kaay bi naan man professeur Serigne Diop demoon na seeti Badara Gadiaga. Les Échos yéeni kaay naan man tey laa lay indil ay xibaar ca Rëbës ak seeti gi nga xam ne ma nga mel ni tulleeg maa la jëm ca Badara Gadiaga, waaye tam seet gi nga xam ne moom professeur Serigne Diop seet si na ko. Direct News naan man loo ci man ci dégg, kan mooy arrêté Mabouba Diagne? Lii mooy laaj ba, ndax nag daar daar livré na 20 ci moissonneuse, livré ko nag ministre bi dénk wàllu mbay mi. Lii lépp nag ci réquisition samedi 21 ci weeru juillet, ci visite officielle goo xam ne am na ca Ndar. Moom ministre de l'Agriculture daal dafa xamle woon ni nan ko jébbal daar daar moissonneuse ya, nam ko waxee woon la daal di amee de, donte contrat ba nga xam ne lié woon na ko ak Intermac jeex na, avenant amu ca. Te it ñu bindoon ministère bi ne leen nañu régulariser situation bi, mën caa waxtaan ngir xaatim yeneen. Waaye France daal di xidéem ci surprise générale, tontu wunu demande ba na mu waree, rax ci dolli ministre bi nguufaan ci 20 ci moissonneuse, teg ko nag ci arrêté gouverneur bu région bu Thiès boo xam ne amul benn justification administrative wala juridique boo xam ne jébbale nañ ko laataa loolu. L'Enquête quotidien naan man ak lu mën a am, ña nga fas yéene relance économique bu réew mi. Waxtu joyanti la ñu nekk fi mu ne, ab plan goo xam ne ci at la daal di jëm ci Redresser finance publique yi daal la ñu daal di nekk fi mu ne nag, diggante relance ak rigueur la ñu woote de. Waaye président Diomaye ak Ousmane Sonko ñi ngi dugg ci parti boo xam ne risqué na te tension. Ah, FMI def fi teg ay exigence yoo xam ne faaw ñu bàyyi ko xel. Sud Quotidien naan man Ousmane Sonko loo ci manti dégg jël naw dat de, fas yéene lancé nag plan bu redressement économique ak social bu réew mi. Walf Quotidien naan maan waxtu woowu ci wàllu politique, waay waay, ana kilifa ya, ana mag yi nga xam ne ñoo ràngoo woon politique booba ak léegi? Yéene kaay bi naatable koog Khalifa Ababacar Sall, naatable koog Amadou Ba, yéene kaay bi naatable koog Karim Meïssa Wade, naatable koog Idrissa Seck, naan fi mu ne daal ndaw yi ci boppam la ñu gis ci langu politique yi, mag yi moom abaana ak lu mën a am. Tribune yéene kaay naan man hépatite bi daal mi ngi def ravage ci réewum Sénégal. Diggante B ak C, lu toll ci 1 800 000 ci doomu aadama ci réew mi am nan wopp ji nga xam ne ñu ngi ko duppee hépatite. Les Échos yéene kaay naan maan waxtu woowu ña nga jëm nag ci élection président bu Ligue Pro ak bu Fédération sénégalaise bu football. Ay rebondissement mel ni tulleeg màlle ci Ligue Pro ba. Yéene kaay bi naan maan Djibril Wade bàyyi na, ma nga ànd ak Abdoulaye Seydou Sow. Maam Adama Ndour désisté ngir Babacar Ndiaye. Ndaje xaaja guddi daal di am diggante Augustin Senghor ak Madi Touré. Mbaadu nag ak déggoo da ci bëgg a am, en tout cas ci wàllu financement, ci wàllu yàgg fi. Moom maître Augustin Senghor daal ma ngay joyante adversaire am. Yéene kaay bi naan maan boo ci génnee voyage yi nga xam ne lépp lañ leen daal di fayal, membre fédération yi dañuy jot lu toll ci 3 120 020 ci déplacement yi. Booba Tribune yéene kaay ngi naan maan kaay autopsie ba ci boppam la ñu jàpp ne dalul xel. Jël nañu nag levée du corps bu Serigne Issa Touré bi, dàq ko ba jëmmi jamono. Yéene kaay bi dikkaat ci gàddaay gi nga xam ne ab plage la boo xam ne la muy faat ci bakkan maar day taali, xala yaa ngi fay lab ci anam yoo xam ne doy na waar. Ba at mi dooree ak tey, sapeur pompier yi génne nañ 71 ci xale foofee, 86 ci victime am fa, 25 ci doomu aadama ñu repêché leen. Moo tax am na dispositif bu doy waar goo xam ne teg nañ ko. Libération yéene kaay naan maan DSCD ma ngay wër téléphone coach bi ba maar day taali. Ni ki démb génnee nañ ko kaso ngir exploitation technique, dugalaat ko tey jii, dees na ko génnewaat. Complice am ba présenté nañ ko doyen des juges, ma nga xoju nag ba ca baa taq ba maar day taali. Waxtu woow yéene kaay bi naan maan ca Médina, ab pâtissier moo piégé xale bu góor boo xam ne 9 at la am, 26 la am, yegg ci kawam violé ko. Bañ ko laajee dafa ne yàgguma ci kawam, 30 ci ay seconde dong laa def ci moom te jinnee ma dugg ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.